Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba tey nag di dimanche 11 avril 2021. Ñu ànd ak yéen fii ci daralu Touba. Ñu ngi ni nag jàkkaarloo ak buntu daralu Touba. Ñu ñëw fi nag pour fas yéene wut si ay nag ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall. Mu wax ni ren dafa fas yéene togg ndogu yi, ay nag la fas yéene toggee ay ndoguwam. Moo tax mu yebal ñu fii ci daral bi pour ñu ñëw fii tàmbali wut ay nag yoo xam ne ni da koy jënd di ko bàyyi fii ci daral bi, muy def bés bu ne bu xëyee lépp lu ñu soxla ci nag ñu ñëw jël ko fii yóbbu ko defar ko di ko togg. Kon ren sëriñ bi dafa soppi liggéey ci wàllu toggin bi. Ay gàtt lañ daan defar, waaye ren sëriñ bi nee na ay nag la fas yéene defar. Moo tax ñu ñëw nii ci daral bi pour fas yéene tàmbali wut ay nag. Kon ñu ànd ak yéen ci daralu Touba tey nag di dimanche 11 avril 2021, suba di altine, lundi di séntu bu njëkk bu Yàlla dogalee weer bi feeñ. Le 13 lay doon bés bu njëkk ci weeru koor. Bu fekkente ni feeñul tamit suba ci altine bi, kon le 14 mooy doon benn fan ci weeru koor. Sëriñ bi nag tàmbali wut ay nag, moo tax ñu agsi ak yéen fii ci daral bi. Kon ñu ànd ak yéen ci daralu Touba.
La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen fii ci daralu Touba bu Kër Kab. Ñu ngi jàkkaarloo ak Makhtar Gueye. Makhtar Gueye nag di taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall, di yëngoo fii ci daral bi. Makhtar, ren Serigne Cheikh Ndigal Fall dafa wax ni ndogu yi daf ko bëggu def ay nag, maanaam lu ñuy togg ci wàllu ndawal. Moo tax mu tàmbali wut ay nag. Yow mu fi nekk nag ci daral bi, yaa fi nekk nag di ko wutal nag yi. Léegi boo wutee nag yi ba noppi, yaa koy yor ba koor gi jeex. Bés bu ne lu mu soxla ci ay nag yu muy defar, mu koy jël di ko yóbbu di ko defar. Léegi nag yan mooy kàddu yi?
Baax na, maa ngi leen nuyu Thierno, di leen laaj sa jàmm ak jàmm sëñ bi bu baax. Di la xamal ne daal man maa ngi leen taalibe sëñ bi laa. Place baa ngi nii, maa def 70 nag. Waaye bu soobee Yàlla yonent na woo xam ne jël nañ ko. Amul lu ma ci def. Danaa ci def ñax, naa ko bëgg, naa ko xont. Heure bu ko soxla, muy guddi muy bëccëg, heure bu ma soxla naa nangam nag ci nag, heure bu mu ko soxla. Balaa bu soobee Yàlla, balaa mu waxtu dana taxaw ci tànkam. Bu soobee Yàlla.
Jaajëf. Léegi lu ma bëggoon ci ay leeral, nag moom fan la tàmbali ak fu mu yem?
Waaw, nag dafa commencé ci woo xam ne wëllu la. Day am yu commencé ko ci 40, 50, 70, 100 ba 140 ci nag. Yëkk yi nga ci yii, yëkk yi nga ci yii. Ay 800 000, 800 000 lañ jar ak 750 000. Ay luur yi moom lañ jar. Bu dee yooyu ndawal yi. Yi nga xam ne mooy kaas bii. Bii. Comme bële ci biir.
Waaw.
Ba 200 000, 200 000, 200 000 la jar.
Waaw.
Waaw, mooy yu leen gën a yoon suuf. 200 yeen kaw. Waaw, loolu lay def.
Waaw, léegi Serigne Cheikh Ndigal nag moom dafa tàmbali. Yu 50 la tàmbali.
Waaw kay.
Waaw, ndax man mii jox na ma xéewal ma pour ma tàmbali gum lu tolloog juróomi nag yoo xam ne ni benn bu ne 50 lay jar, 250 000. Waaw, sëriñ bi moom ci la tàmbali. Waaw, di ko wut. Waaw, jërëjëf.
Bu soobee Yàlla daal dama bëgg nu jënd na yu baax. Yu baax yoo xam ne al dund nañ. Ndax nag moom lu mën a kii rek na dund. Dund gi mooy soo ko dañ ko jënd na yoo xam ne buñ ko wan xolam dana set. Ndax man du ma def loo xam ne mukk du ma ànd ak yow wala loo xam ne dinaa ko jënd ñu ne lii lu tax.
Waaw, kon yéen mbokku taalibe yi ñoo ko déggandoo ci wàllu nag yi, wàllu njëg yi Maxtaar leeral nañu ko. Nag mu ngi tàmbali 200 000 jëm ba 800 000 ba million sax mën nga koo am nag. Kon nag lu ci waay man rek te fas yéene ko, incha allah boo ko jaaralee ci Serigne Cheikh Ndigal Fall dina la ko wutal, booleel la ko ci ndogu yi. Kon jërë ngeen jëf.
Waaw.
Jàmm taw.
Place baa ngi nii. Place baa ngi nii laa ko ràbbee ba mu ne kekk mu ne.
Yow la ñuy déglu, ñaata la bii nga ne?
Jox naa ko 47.
Loo wax?
Waaw, jël ko.
Ah.
Bu bula wala jël bu wert, bu wert.
Acca boog Matar.
Waaw.
Nee na.
Atu ma 54, 47. Daa bëgg lu ma jënd rek bu màggee ñi koy bëgg.
Xam li nag ci bëgguma jël nag mukk ñu ne ma tàggi nag loolu ñoo la ko Yàlla seetlu.
Kaza jaa ngeen jëf. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci daralu Touba bi pour fas yéene wut ay nag yu ñuy tàmbali liggéeyu ndogu yi ci ndigalal Serigne Cheikh Ndigal Fall. Serigne bi nag fas yéene na togg ay ndogoom yu 2021 ren nag mu ne ay nag la fas yéene togg. Képp ku man nag tamit na ko wut, ku ko mënul it lu nga man rek na nga ko joxe jébbale ko, ndax loolu mooy ndigal li. Baye Fall moom dafa war a joxe ay ndogu. Ndogu nag lu waay man rek la sëriñ bi wax, ku man nag mooy lu gën, ku ko mënul it loo man rek na nga ko def. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci daralu Touba bi.
La ilaha illallah.